Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee mbokk mi ak yeneen mbokk sax di yónnee laaj mu jëm ci koo xam ne ba muy dund da doon jëf jëfi góor jigéen, ndax bu génnee àdduna dees na ko defal li ñuy defal jullit bu faatu. Xam naa laaj bi ak yu ko nuru subaak léegi ñenn ñi dañu ci interpellé, day dellu rek ca mbir male nga xam ne moo xew ca Kawlax, muy mbir mu doy waar lool moo xam ne neexut a xool ci ay bët, di mbir moo xam ne mbir mu ñaaw la ci bu fekkee yaa ngi koy jàngat teg ko ci xam-xam, teg ko ci sharia. Ndax li mat a xam mooy mbir dee su ko jàngate xol, dee su ko jàngate aal, waaye da ngay xool rek mbir mu nekk fa ca Yàlla yemlu nga yem foofa, la ca Yàlla wax, la ca lislaam wax, nga wax loola rek yem ci. Ndax ñaar daa mat a bàyyi xel. Bu dee yërmande mënoo koo ëppale sharia. Moo tax luwaa bu sharia tër, bu fekkee dafa nuru lu metti ci yow it ba nga bëgg lu ëpp yërmande, jàppal ne Yàlla mi aji bind ji moo gën a xam lu yërmande, te moom mooy aji yërëm ja, te teewul mu tër atte boobu. Léeg-léeg it sharia tër benn atte, mu mel ne nit ñi dañoo bëgg atte bu gën a saf boobu. Loolu day dellu ci ak ñàkk xam. Suñ borom mi bind bu ne ku def lii nañ ko def lii, jàppal ne loolee mu santaane képp mooy saafara sax. Boo defee lu ko ëpp, loolu ak ëppal lañ koy tudde, ak ëppal lañ koy tudde. Loolu lu mat a xam la. Kon tomb yiñ ciy jànkat rek dañ koy teg ci xam-xam, teg ko ci àttey lislaam yi, fa ca lislaam yem ñu yem foofa. Ndax alxuraan nee na woon wa man yataadda xuduud allah fa ulaika humu zalimun. Ku weesu fa la Yàlla yem loo woon, ña weesu fa leen Yàlla yem loo woon, ñooñu ca dëgg-dëgg ñooy tooñkat ya. Xam ngeen ne day mbirum ngóor jigéen mbir la moo xam ne fa salte yem fa la tàmbalee, mbir la moo xam ne fa ak mbon yem fa la tàmbalee, mbir la moo xam ne alxuraan bu cay wax sax da ngay yëg ne mbir mi doy gi waar jéggi na dayo. Suñ borom nam cay waxe, muy wax ju diis, muy waxiin woo xam ne ku xam dara ci waxiinu alxuraan da nga xam ne suñ borom day fii beral na ko ab cër ci wàllu ñaawal ko ak yëkkati ko. Mbirum góor jigéen di mbir moo xam ne waxuma la sax bàkkaar bi ak salte gi, waaye day yàq ab société, mooy mboolaay gi da ko yàq, muy loo xam ne warees na ko xeex, warees na ci jug, waaye nag xeexiin wax ak taxawaay ba nañ fexe ba di ko dëppale ak ni sariya jàngale, fam ci yemlu ñu yem foofa, bañ caa ëppal, bañ caa topp sunuy xol. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ànd ak loolu, ngóor jigéen bala ñu ko tuumaal kenn ci sariya day laaj ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy koo xam ne dañ koo fekk muy def la jëkkër ak jabar di def, moom mu di ko def ak moroomu góoram, mu am seede ya nga xam ne sariya da koo laaj, te loolu ñaare yombut. Ñaareel ba mooy li sariya di tudde iqraar, mooy saxal, mooy reconnaître nit ki ci boppam, moom mu nangu ne moom day def loolu, day def jëf ju salte jooju. Buñ jëloon ñaar yi taxaw ci, buñ laajoon mbokk ya nga xam ne ñoo demoon du sulli aji faatu joojee ak di ko diri gannaaw ba ñu taal ko, buñ leen doon laaj ñaari preuve yi, ana ñoom ban taxawaay lañ ci am? Ndax dañoo am ay seede yu wane ne dañoo fekk waajoo ji ak moroomu góoram muy def loolu, wala waa ji da koo saxaloon? Loolu nag lu am solo la, wóoruñu ba xam preuve yi am na wala déet. Ndax sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak shariatul islamiya kim jàppe góor jigéen Mooy ku mel noonu ñu wax, mooy koo xam ne li góor ak jigéen di séq moom da koy séq ak moroomu góoram. Te it nag mu am ay preuve yu palpable, preuve yoo xam ne du ay rumeur yu ñuy nettali. Du da ngay gis waa ji mu gàdd ab saak di laccax laccaxi, dëgg la loola lu bon la, lu salte la, lu Yàlla rëbb la, waaye taxut nag ñu mën caa sukkandiku ba àtte ko àtteeb ngóor jigéen. Du da ngay gis waa ji mu sol yérey jigéen, dëgg la lu bon la, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb la, waaye taxut nag kooku ñu ne dañ koy rey, ndax ca dëgg-dëgg mooy góor jigéen. Xëy na mën naa yor melokaan wi, wala mën naa mu di leen jàppale, wala muy dund seen biir, yooyu yëpp yu bon la. Waaye nag góor jigéen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daal ne mooy ngóor jigéen, sariya jàpp ne mooy góor jigéen, mooy koo xam ne day jëf-jëf ja, donte sax solut yére jigéen, donte ma ngay sol yére góor, donte ma nga amub sikkimam, ma ngay sol garaam mbubb, ma ngay sol caaya, waaye teewul ma ngay def jëf ja, kookee nag ca dëgg-dëgg mooy góor jigéen. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu ëpp a jaawale la. Ba ca tege nag day ñëw ci laaju mbokk mi. Waaw, ndax bu fekkoon ne léegi wóor na ne kee moom góor jigéen la, ndax fekk nañ ko mu leer nañ ñi muy jëf-jëf ja, wala moom ci ba jëmmi boppam amul lum cay nëbb, ak ñàkk kersaam àgg na ci mu ne ko fàng. Ndax kookee nag bu Yàlla dogalee mu génn àdduna, laaju mbokk mi mooy ndax dañ koy defal li ñu defal ab jullit. Laaj bi laaj bu am solo la, laajin wi. Waaw, su boobaa nag day neex a tontu, mooy dañ naan la ndax moom ab jullit la wala déet, ndax li nga laaj mooy ndax dañ koy defal li ñuy defal ab jullit. Subaa ñu laaj la ne la ndax moom ab jullit la, loolu rek mooy laaj bi. Laaj boobu ku ko tontu rek li ci des lépp day daal di set, day daal di leer ci bopp yi. Boo nee moom kat du ab jullit, ñu ne la kon deesu ko defal li ñuy defal ab jullit. Boo nee moom kat ab jullit la, subaa ñu ne la kon ndegam ab jullit la nag, yaa tontu sa bopp, ndegam ab jullit la kon dañ koy defal li ñuy defal ab jullit. Ndax jullit bu xas ba génn àdduna nag, wax dëgg Yàlla loolu la ñuy xool. Waaye bàkkaar bii la daan def, da daan def bàkkaar bee, da daan def bàkkaar bee. Léegi nag comme faatu na, alhamdulillah, léegi li des digganteem ak Yàlla la. Comme léegi génn na àdduna, moom bu daa yàq wala muy def nanga wala muy def lu bon, léegi moom jeexal na. Fi mu toll nii digganteem ak suñ borom la subhaanahu wa taala. Suñ borom bu ko neexee mu topp ko ca loola, bu ko neexee mu jéggal ko, ndax ab jaamam la, Yàlla lu ko neex def. Waaye nag li war jullit ñi mooy ñu sang ko ni ñuy sange ab jullit, sang ko, jébbal ko boroomam fa ñuy denc jullit ñi. Lii moom am na ci àq. Lam daan def nag, ñu ne lool kat digganteem la ak boroomam. Bu fekkoon dañ ko fekke ci àdduna muy def loola, yonent bi nee naa subaa manees na koo àtte, manees na ko àtte àtte bu rey, donte loolu ay wax yu bari am na ca, waaye daal manees na ko àtte àtte bu rey. Waaye comme Yàlla dogal na moom, Yàlla jëlal na ko boppam, loola digganteem la bu ak boroomam subhaanahu wa taala. Waaye li war ci àq ji nga xam ne jullit ñi ameel nañ ko ko nag mooy waajal ko, suturaal ko, jébbal ko boroomam, tayit ñaanal ko, tayit ñaanal ko. Ndax kat li borom risaala wax ne ahlu sunna wal jamaa li ñu jàpp seen pas-pas mooy ab jullit bu xasee ba nekk ab jullit def bàkkaar, loolu taxul mu génn ci diine ji, loolu taxul muy ñàkk yërmande suñ boroom. Yàlla saa boroom day nee na yow yonent bi neel gaa ñi nga xam ne dañoo dem ba ñàkk yaakaar, dem ba def na dootuñu baax, yàq nañu, ñoom duñu am yërmande Yàlla, neel gaa ñooñu ne leen déet, déedéet, loolu buñ ko jàpp, bu ñu naagu ci yërmande Yàlla. Yàlla day ku bari ak njéggal la, ku bari yërmande la. An ci beneen barab nee na ana kan mooy naagu ci yërmande Yàlla ku dul ku sànku, ku dul koo xam ne ku réer la. Moo tax kooke dañ koy ñaanal Yàlla suñ boroom jéggal ko, suñ boroom yërëm ko, suñ boroom àtte ko ci yërmandeem ju yaatu joojee. Nii daal la ca lislaam àttee. Ba ca tege tamit mooy ab jullit bu faatu ba ñu denc ko, kooku xaraam nañu di ko sulli ngir yu mel nii. Sulli ab néew am na ci yenn kaa yu muy dagane. Ci misaal rek, bu dee néew ba dañ koo suul ci këru jàmbur wala yu mel noona, loola manees na koo maye. Waaye amaa nag nii ñu ko defee moom, sulli ko, ñu ne déet ñu xotti càngaay la, ñu ne déet ñu wuññi ay awaraam. Doomu aadama ji dund rek, tey ji nga dindi ay awaraam, loola ñaawaay ba rëy na, waaye rawatina nga def ko aji faatu ja mu ne lasar, ndeysaan mënulul boppam dara, nga di ko diri ci xeer yi, nga gis yaram yi ni muy yàqoo, ñu wëlbati ko taal ko. Loolu amu ci dara lu dëppook diine, amu ci dara lu diine encouragé. Lu ñaaw la, lu bon la, lu mën a yàq xol la, lu naqaree gis ci ay gët la. Amma lam def Lam doon def bu fekkee wér na, ndax nit ñi moom dañuy tuuma rek, bu fekkee ne wér na ne loolu ñu ko tuumaal daana ko def, Yàlla noppal nañu ci moom, génn na àdduna, na des ak boromam subhanahu wa taala. Ñun kay atte ki ñu atteloo mooy ki nga xam ne mooy dund. Kon daal ci sariatul islamiya bu wóoroon ne lañ koy tuumaal am na, teewul sariya daf koo jox àq moom néew bi, ñu defal ko li ñuy defal ab jullit. Dëgg la, sariya dana maye léeg-léeg nit ki am na càggante yu muy nekk, bu faatoo xëy na manees naa soofantal denc ba, manees naa soofantal yëfee ni ko Sëñ Tuubaa jàngale ci tasuur sixaar, ki nga xam ne weddiwul julli waaye dafa sàggane julli ba ñu ray ko, mu ne wala yeli solaatuhu du fadli li ka yakuna zajar li misli. Gis nga ko, waaye teewul danañ ko jullee, danañ ko jullee, danañ ko denc ci armeelu julli ña, danañ ko defal lépp. Waaye war may doomu aadama dafa rëy, dafa nekk loo xam ne lu rëy la, lu diis la, rawatina ka génn àdduna ba noppi moom. Kooku wax dëgg Yàlla noppal nañu ci ay mbiram, la des digganteem la ak boromam, ñaan la ñu séq ak moom ak suturaal ko, denc ko, loolu daal la ñu séq ak moom, la ca des nag digganteem la ak boromam. Kon image yi moom képp koo xam ne day jàngat di ko teg ci diine mënta rafet. Ñoo ko def jëf ju ñaaw la ñu def, sariya santu leen ko, andu ca, amuñu àq ca def ko, te moom me faatu ak lu mënoon a def jamono ji muy dund, maadaama ab jullit la, war na nag ñu defal ko li ñuy defal ay li ñuy defal jullit ñi, te ñaanal ko Yàlla. Bu fekkee dafay nekkoon lu baax, alhamdulillah, bu fi nekkee woon leneen ñu jël ci bind, ñun ñu bañ a mel noona. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.